Sunu kilifa ministère des Sports ak mairie bi ak yeneen autorités sportives yëpp ñu ñëw fii gunge ñu, fekk ne sport bi ñuy wax teqball, ña koy ŋànk ca kaw a kaw, ñoom ñoo gis li Association sénégalaise teqball di liggéey fii, ñu ne war nañ leen mën a jàppale. Ci jàppale boobu nag, ñu yónnee ñu 59 tables. Table nag mooy lu am importance, investissement bu mag la ci sport bi, parce que moom mooy terrain de jeu bi. Day mel ni ñu waxoon ne ay stade la ñu tabaxal ay football beeg yu mel noonu. Donc ci loolu nag ñu ñëwoon tey pour jox table yooyu association ak fédération yi ak club yi nga xamante ne ñoom jot nañoo affilié, ñu jóge ci région yëpp, ci huit régions du moins, ñëwoon tey pour jël ci seen table. Sport bi nag teqball la tudd, dafa xaw a boole tuuti tennis de table ak football. Waaw, parce que tamit tennis la, bu ñu nee tennis lu ci ëpp loxo lañ koy defee, mais bii nag ay tànk lañ koy defee. Donc sport bu plaisant la, bu neex la, boo xam ne mën nga ko def ak sa waa kër. Laajul espace bu ngand ngand bu ngeen koy defee, mën nañ ko def ci jardin, am na ñu koy def sax ci terrasse, xëy na ci ay compétition rek lañ koy defee ci stade wala ay stadium. Donc mu nekk sport bu plaisant boo xamante ne saa yu ñu génnee suñu table bi ñun pour def promotion bi, nit ñi dañuy jege si ci lu gën a bëri bëri, xale yi gën ci sawar nag, ainsi de suite quoi. Donc promotion bi lu yomb la. Waaw, sport bi un contre un la ñuy def wala ñu def deux contre deux. Deux contre deux yi mën na nekk ñaari jigéen contre ñaari jigéen, comme mën na nekk ñaari góor contre ñaari góor, mën na nekk tamit couple mixte, góor ak jigéen contre góor ak jigéen. Bu ñuy jouer, dafa am nu ñuy sànnantee bal bi, di ngay marqué point. Bu ñu marqué dem ba marqué 12 points, ci la ñuy wax am nga un set. Waaw, set yi nag ñetti set la rek, ku ci am ñaari set gagné nga sa morom. Waaw, marqué point bi moom mooy da ngay paasante bal bi, mu jéggi filet bi, dal ci ba table bi, sa moroom war la ko delloo. Fekkee nag ci delloo bi, bi muy delloo laalul table bi wala dóor nga ko ba mënu ko amortir yu demee noonu, dañu jàpp ne marqué nga point. Waaw, am na solo trop table yi pour ñun, ni ma leen ko waxee, parce que mënuñu woon def ay championnat wala ay tournoi te amuñu woon table yi. Leneen li nag, sport bu bees la. Pour ñi di football, mën na améliorer, ni ma ko waxee, seen endurance, seen technicité. Pour ñi nga xam ne tamit dañoo bëgg nekk professionnel ci discipline bi, parce que discipline sportive la comme yëpp, am fédération boppam, bokkul ak yeneen yu basket yi wala kii, nekkul sax ay sport affilié comme ni beach soccer nekkee par rapport ak football bi. Bi sport bu particulier la bu jëmal yoonu boppam. Donc am na ñu ci mën a exercer wu pour nekk ci professionnel. Loolu tamit table yi dina ci andi njëriñ ci côté boobu. Te tamit dañoo war a diversifier, du ñëpp mën football, du ñëpp mën a basket, du ñëpp mën natation. War nañ toujours di créer sport yoo xamante ne dinañ am ñu ci gis seen bopp, nga xamante ne tamit solo bi ci am rek moom mooy ñuy pratiquer sport ci biir. Déedéet, waaw, moom représentant bi, wax fa dëgg Yàlla, baaxee nañu xam-xam bi mu xalaat nan la ñu war a def pour egg ci fédération, parce que ñun sunu yitte yëpp moom mooy ñu àgg ci fédération, parce que ci association ñu ngi yëngu nii, mais këyit wala daraja bi ñu war a am, il faut nga nekk fédération pour nga mën ko am. Donc li mu ñu wax, dégg nañ ko, déglu nañ ko bu baax a baax, te dinañ ci jaar. Moom mooy ñu fexe yaatal sport bi yow mu dugg fépp ci biir Sénégal, dans toutes les régions du Sénégal, fexe tamit di def ay compétition yu régulière. Te loolu rek moom moo laaj, te loolu moom mën naa wax ne c'est sûr que dinañ ko def. Liñ ci yéexaloon ci def yooyu rek moom mooy table yi nga xam ne mooy terrain de jeu bi. Day mel ni ay football bi amul woon ay stade, doo ko mën a pratiquer ni mu waree. Léegi moom lay amatul. Dans toutes les régions, on va envoyer des tables. Régions yëpp dinañ leen jox ay tables ba nga xamante ne dans toutes les régions on pourra pratiquer ce sport.
Waaw, comme ni ngeen ko gisee, donc man dama ñëw tey doon ndaw ministère des Sports et plus particulièrement ndaw direction activité physique sportive bi ma bokk en tant que chef de division sport scolaire et universitaire. Donc dama ñëw tey pour teewal fi kilifa gi ci xew-xew bi nga xam ne moo ñu boole tey. Mu nekk loo xam ne fédération internationale bu teqball, muy discipline bii ñu gis ni sànq, ñoom ñoo doon jàppale association sénégalaise bu teqball ci ay matériel yoo xam ne boo koy xayma sax, ce sont des millions, beaucoup de millions, parce que comme ni ñu ko waxee sànq, président bi, table bu ci nekk au bas mot dina jar 1 million voire 1 million 600, te table bi mooy terrain de jeu bi. Donc daanaka dafa mel ni ay stade lañ leen jox rek. Donc lii ma ñëw nii tey dafa bokk ci li nga xam ne wareefu ministère des Sports la, mu accompagner bépp kuréel boo xam ne yaa ngi yëngu ci sport. Boo ko tàllalee loxo, dina ñëw teewal la. Bu dee teew la laaj mu teew, bu dee jëf la laaj aussi ñu jëf ko. Waaw, peut-être du soppi, day gën a dooleel, parce que bu ñu nee Sénégal am na 58 fédérations à 59 fédérations, bu ñu ñëwee ñu ni teqball association la, ñoom dañoo bëgg a def seen bopp fédération. Nee naa leen sànq, liggéey bu ci ayib la laaj, te comme ñu ngi ci yoon bi, Gëm naa ne buñ ci jógee ci association, du yàgg dara dinañ leen reconnaître comme CNP. Bu fekkee ne def nañu, yokk nañ seen visibilité, mu ne ay activités, créer le maximum de clubs, organiser championnat, rendre compte ministère des Sports. Ñun, en tant que technicien du ministère des Sports, bu ñu xaymaa, arbitré, xool, xam ne ñii kat ba ñu juddoo ak léegi yàggul, waaye ñu ngi développé, ça ne nous dérange pas, parce que loolu rek la ñuy la ñuy loolu moo tax ñu nekk fii. On la dinañ leen invité, ñu ñëw, ñu def seen formulation, ñu reconnaître leen comme comité national de promotion. Xar kanam bi du soppi dara, day gën a dooleel sport Sénégal, parce que ñun, sport Sénégal jëm kanam rek moom moo ñu tax a jóg. Ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Waaw, xam nga, wàllum subvention dafa bëri ay bànqaas yoo xam ne moo ko ñoo ko tënk, parce que fédération yi ñoom ñëpp soxla nañ ministère, te ñu ci bëri dinañuy soxla aussi ñu jàppale leen. Mais ministère, man li ma gis ca fa ma ne, man xam naa ne ministère mi ngi def lu mu mën. Bon, jàppale nit nag moom moo xaw a doy waar, parce que mu néew mu bëri di nga ko jàppale. Jugement ba mu ciy def aussi moom la concerné. Mais en tout cas, ñun suñu taxawaay mooy jàppale fédération yëpp, mu bañ a am xaaj ak seet. Am na nag fédération yoo xam ne naam gaa dañoo am doole, li ñuy soxla mooy ëpp. Donc ñooñu peut-être ñoom li ñuy soxla ci jàppale ci wàllu koom-koom wala matériel mooy ëpp. Mais xoolal association bi tey jii, fédération internationale jàppale na leen te nekkaguñu comité. C'est parce que dañoo gis ci ñoom ne ñii am nañ xarante goo xam ne bu ñu leen jàppalee dinañ dem. Par la même occasion, man ñëw naa fi, su ma fi génnee altine ak jàmm, dinaa commencer def sama rapport, yónnee ko le ministre des Sports, yónnee ko le directeur des activités sportives, mu transmettre ko ministre des Sports. Ci lii ma leen di wax, buñ ci sukkandikoo ci la, comme ni ko fédération internationale defee, ñun tamit noonu la ñuy basé woo, xool, def suñu arbitrage, xam ne ñii kat jar na jàppale, ñu jàppale leen. Donc ñun ci jàppale la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Donc loolu mooy suñu mission daal. Waaw, bu ñu sañoon mu dugg ci école yi, parce que xam nañ ne école mooy petite catégorie, parce que sport scolaire mooy les enfants de 10 à 18 ans. Bu ko weesoo, sport universitaire lañ koy wax. Bu ñu sañoon tam mu dugg sport universitaire, mais comme man sport scolaire ci laa bokk, ci kii boobu laa bokk, kuréel boobu laa bokk, damay def le maximum pour que sport scolaire en tout cas gën a développé wu au Sénégal. Et à travers ça d'ailleurs, je rends un vibrant hommage à l'équipe du sport scolaire, en l'occurrence le président Moussa Dia et tous les membres du bureau, di liggéey bu mucc ay bi ñuy def, parce que sport scolaire quand même, at yii ñu weesu nii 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 nii, vraiment toutes les régions ont fait leur finale régionale et ont préparé un championnat national. Malheureusement, mbas mi ñëw dal suñu kaw. Donc bu ñu sañoon, dañuy yokk discipline yi nga xam ne moom la ñuy pratiquer au niveau scolaire. Te orientation bi ma leen jox ak conseil bi ma leen jox mooy ñu def tout ba nga xam ne teqball dina présent dans les écoles, comme ni ko judo defee, comme ni ko karaté defee, comme ni ko ñeneen defee. Waaw, sama naataango CNOS bi, bu fekkoon ne mu ngi fii, moi je crois que moom moo doon gën a nekk à mesure répondre à cette question. Mais ñun, man en tant que technicien du ministère des Sports, ah, su ma sañoon daal JO 2026 yi ñu boole ko ci, bu fekkee ne ci diggante bi seen statut changé na, parce que ci lay gën a yomb défendre daal.